Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la dimanche 12 octobre 2025, ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Waaw, ñu ministre des affaires étrangères wu Iran bi Abbas Araqchi, ci benn déclaration télévision boo xamante si ni doon na ko def, ci la xamee, ci la xam lee ne fi mu toll nii nag ñoom gisul daal lu war a ma tax ñoom ñuy waxtaan, ñu ko ñuy waxtaanaat ak troïka yu Europe yi, mooy ñetti réew yu mag yooyu yu Europe yi. Fi mu toll nii daal, ginnaaw def nañ li ñuy def ba nopp, moom gisul dara lu war a tax comme ñoom ñu dem di continuer di waxtaan ak ñoom daal. Li tax nag mu wax loolu, ndax nee na buñ dee wax, mu daal di wax ne mel na kuy laaj, daal di wax ne léegi ñoom buñ dee waxtaan ak ñoom, loolu lan la ñu mën a jural, maanaam lan lañ bëgg ci waxtaan wi. Mu daal di wax ne nag fi ñu toll nii Iran bu dee waxtaan ak ñoom, lan lañ bëgg ci waxtaan wi jur ko ak lan mooy nekk résultat yu positif yu ñu jàpp ne moo ci tukkee. Mu daal di wax nag ginnaaw yu question yooyu yëpp boo ko posé, da nga xam ne gisul benn sabab daal bu war a mën a tax ñuy négocier ak ñoom. Xëy na li tax mu wax loolu nag, ab ñoom ñetti réew yu Europe yu mag yooyu, ñoom ñoo génne seen communiqué, daal di wax ne ñoom fi mu toll nii am nañ yéene commencé waat seen waxtaan yi nga xamante si ni dañ koy seq ak waa Iran ak waa États-Unis, waxtaan yoo xamante si ni dana tax accord total mën a am, accord boo xamante si ni day sax ba faaw, boo xamante si ni day garanti Iran bañ a am arme nucléaire. Nee na nag li ñu def fan yee sànq te ñëpp xam ko, ni ñu defoon jamono yi passé te ñëpp xam ko, muy programme nucléaire boo, ndax nee na li tax ñu def ko mooy programme nucléaire Iran bi dafa nekk menace bu danger danger ci jàmm ji am ak sécurité ci àdduna bi. Yéen toog leen foofu di wax. Ba tey ministre Iran bu daal wax ne ñoom waa Iran ñoom dañoo négocier woon, njëkkoon nañoo négocier ak gars yi. Léegi nag négociation yooyu ñu defoon, looloo taxoon accord 2015 ba am. Nee na accord 2015 boobu ba mu amee, dañoo dem ba mu yàgg waa États-Unis ñoom génn ci, génn ci réew Europe yi fi nekk nag di wax naan ñoom Iran respecté wuñ seen yëf yi, ñoom tamit ñoom respecté wuñ seeni engagement yi nga xamante ni jëloon nañ ko. Gis naa nag koy laaj naan xawma lan moo tax conseil sécurité ay Russie ak ay Chine ak yooyu bloqué wuñ yëf yi, maanaam yëf yi tappale lañ ci def, ndax bañ koy voté 2015, maanaam nekku na comme dooy ñëwaat fii di ko woote waat ci conseil de sécurité nga xam ne bu Russie utiliser droit de veto du jàll. Déedéet, 2015 lañ lii yëpp moom lañ ko waxoon, daal di wax ne bu matee 10 ans lay jeex. Bu matee 10 ans ñoom bu jàppee ne Iran aw na ci yoon wañ bëgg, bu leen neex ñaa koy teggi. Waaye bu fekkee nag Iran respecté wu tey engagement, waaye yooyu yëpp ñoom loolu la ñuy wax. Waaye nag mooy li ñu bëgg rek, bu fekkee respecté wu ko, ñoom réew yooyu am nañ droit daal di activer kii sanction yi automatiquement, nga xam ne du jaar ñu koy voté ci conseil sécurité bu Nations Unies bi nga xam ne si ni muy aju ay droit de veto ak yooyu. Bu fekkoon nag day dafa jeex, ñu nga xam ne lépp day commencé waat zéro, ñu koy woote waat foofu ci conseil sécurité ba, mbir bi mën naa bañ a jàll. Moom nag li mu wax nii dafa mel ne européens yi ñoom ñoo ko am, ñoom ñoo ko moom, ndax man gis naa ko démb moom Abbas Araqchi, ministre Iran bi, di wax naan xawma ñoom bu fekkee am na proposition bu jógee ci américains yi boo xamante ne bu xel mën a nangu la, jàpp nañ ne lii lu baax la, bu bàyyi ko ci américains yi pour ñu négocier ko, ñoom danañ ko xool bu baax a baax. Nga xam ne daal xëy na fee européen yi la doon tontu, day mel ne ndax nee na moom nii mu waxee nii daal moom lankul bu leen américains yi indilee loo xamante ni dana jur njariñ ci ñoom ñu négocier ko. Nee na nag bu dee seen enrichissement uranium bi, nee nañ loolu moom duñu ci jug mukk, ñoom ba Iran, loolu moom duñu ko bàyyi, seen àq droit bi nga xamante ni am nañ ko ci duñ ko bàyyi. Waaye nag ñoom mën nañoo jël ay mesures yoo xamante ni dana tax gars yi am confiance ci ne ñoom seen programme nucléaire bi kat mbiri civil la tax, waaye nekkul mbiri arme. Loolu moom mën nañ ko def, loo xamante ni mën naa tax gars yi gëm loolu. Waaye nag bàyyi ko complètement moom enrichissement bi, loolu duñu ko nangu. Xam ne daal démb ministre Iran bi Abbas Araqchi lu yaatoo yaat la wax ci samedi ji. Dem na sax boo wax ne Premier ministre bu Israël bi Benjamin Netanyahu, bi mu jokkoo téléphone Poutine, xamal na ko ne moom, xamal na Poutine ne ko moom, ñoom waa Israël nekkuñ ci ay pexe fi mu toll nii pour attaquer waat waa Iran. Waaye nee na loolu la Abbas Araghchi di wax, waaye nee na loolu nga xamante si nii moom la Netanyahu wax Poutine, nee na loolu moom taxul sax ñu changé maanaam seen évaluation yi nga xamante si nii moom la ñuy def ci wàllum terrain bi ak seen préparation yi nga xamante si ni ñu ngi koy def ci seen force yi, préparation yi nga xamante si ñu ngi koy def. Loolu Netanyahu wax moom mënut a taxul ñu changé ko. Daal di wax na seen force sax fi ñu toll nii pare nañ, lu li ñuy gën a dem rek ñoom ñuy gën a pare. Loolu ba tey feeñ na ci déclaration. Gars yi nag mën nañoo loolu Israël moom, voilà, moo ngi noonu rek. Moom lapp yu metti yi nga xamante si ni moom lañ lee Iran lapp te àdduna bépp gis ko, looloo tax ñu wut a songu Iran. Waaye ba fi mu toll nii moom, ba fi mu toll nii moom d'accordut ak Iran mukk. Américains yi nag xëy na bëgg nañoo def seeni pexe ba jubboole iranien yi ak kii ak waa Israël. Man nag li ma jaaxal mooy américains yi ñoom fan yi boobu, fan yu mujj yi da ngay gis ñu leen koy wax. Léegi naka lañ leen mën a jubóole te ñoom jubóo wooñu ak Iran? Man moo ma jaaxal. Wala ñoom dañoo jàpp ne seen projet yi nekk pour régime ba jóge foofu ca Iran dana sotti wala déet. Xëy na dañoo jàpp ne dana sotti moo tax ñuy wax lool. Ndax bu dee waa Iran yi, Iran yi ñee yi moom, ñoom li ñu gëm seen pas-pas, ñoo jàpp ne Israël warut a exister. Xëy na nag ci côté boobu boo dee xool ci ngay xamee ne moom Israël moom amul suwaa moom, ndax bu dee moo tax faaw tamit dana jéem a xeex Iran, ndax iranien yi moom dañoo gëm ne Israël warut a am, warut a exister. Looloo tax nag Israël moom lu ne luñ mën ci yàqal Iran danañ ko def moom. Ndax iranien yi loolu mooy seen pas-pas. Iranien yi nag foofu la ñu wutee yenn réew yi arab yeeg ay Turquie, ay waa Turquie ak ñi nga xamante ne ñoom amoon nañ ay ambassade foofu ca Israël, Israël am ko ci seenum réew ak réew yi naar yeeg yooyu, foofu la ñu wute yenn. Xëy na Arabie Saoudite sax xaw naa tane moom, ndax relation yi nga xamante si ni sax ay Qatar ak ay Imarat ak yooyu am nañ ko ak Israël, moom daanaka amu ko ak Israël. Nee na nag loolu mu wax noonu, wax ne Netanyahu moom moo ko wax téléphone Poutine. Nee na bi loolu jàllee, waa Russie ñoom dañoo woo ambassadeur Iran ba nekk foofu ci réew ma, daat koy wax ko loolu nga xam, informé ko loolu nga xamante si moom la Netanyahu wax. Waaye nag moom li mu wax, nee na moom seenum réew loolu sax mooy li war a am, gëmuñ yi nga xamante si ni mooy bàyyi ko ci waa Israël, ndax mën nañ leen a bëgg a nax. Waaye nag li tax Poutine wax ko waa iranien yi, nee nañu waa Israël ñoom ci seen jëm bopp ñoo bëgg ñu jàllaleel ko information boobu, jox ko waa Iran, nga xam ne nekkul ne dañoo woote rek kii wax ko Poutine gaa wax ko, déedéet. Waa Israël ci seen jëm bopp ñoom ñoo ko sàkk ci Poutine ci message boobu ñu jàllaleel leen ko. Waaw, diggante Pakistan ak Afghanistan, seen jàppante yi ñu doon amal démb, ministère de la défense bu Afghanistan bi moom déclaré na jàppante yi jeex na, yooyu doon am ci seen frontière ba, ñoom waa Afghanistan, seen frontière bi ñu bokk ak Pakistan, ay jàppante ñoo fa doon am. Waaye ñi annoncé nañ, ministère de la défense bu Afghanistan bi annoncé nañ ne jàppante yooyu nag jeex na. Après nag rafetlu nañ taxawaay boo xamante si ni Saoudia ak waa Qatar am nañ ko ci mbir moomu. Ba ñoom ni ñu waxee, ñoom waa Afghanistan dañoo wax ne seen porte-parole ministère de la défense ba, man nag Saoudi moom ban taxawaay la war am ci fi. Gis ngeen accord de défense yi nga xamante si ni signé woon na ko Pakistan. Mbir mi nag xaw ma ban taxawaay la ci war mën a taxaw. Waaw, dafa wax ne rek ñoom ña ngay puukareewu rek. Dafa wax ne ñoom seen forces armées yi ñoom amal nañ ay opération yu réussir contre force de sécurité yu Pakistan yi foofu ci frontière ba. Nee na nag dañ koo def Pour fayu, maanaam violation yi nga xamante si ni Pakistan da koy répété di ko def ak frappe aérienne yi nga xamante si ni da koy ko def ci seen territoire bi. Mu daal di ba noppi mu daal di wax ne nag porte-parole ministère de la défense bu Afghanistan daal di wax nag ñoom seen force yi ñoom nag pare nañ bis bu maanaam bis bu waa Pakistan attaqué waatee seen réew, ñoom pare nañ pour defaat li ñu defoon. Coow li nag moom keroog alxames la daanaka ci la commencé, ndax keroog alxames dañoo dégg ay ñaari explosion yu mag a mag foofa ca capitalu Afghanistan bi di Kaboul. Ñu demaat tuuti am beneen ñetteel bu ñëw foofu ci seen penk réew ma. Léegi nag loolu alxames la woon. Bi ñu xëyee aljuma ji nag, ba ñu demee ba ci aljuma ji, ministère de la défense bu Afghanistan bi doon wax, daal koy wax ne waa Pakistan ñoom ñoo ko def. Après nag waa Pakistan ñoom daal di génn daal di wax ne combattant wu taliban yu Pakistan yi nga xamante ne dañuy nekk foofu ca Afghanistan di def ay opération ci Pakistan, maanaam ñoom lañ doon kii. Léegi nag yooyu nga xamante si nii nag moom lañ tuumaal ñooñu, waa Afghanistan dañ ko wet daal di wax ne ñoom nanguwuñ yooyu sax, nanguwuñ kenn di jóge foofu seenu réew di dóor seenu dëkkandoo. Loolu léegi nag bu dee version waa Pakistan, am na ci kenn bokk ci seen kilifa yi, xëy na nag kii moom autorité locale la ci côté bi yëf yi doon am, dafa wax ne forces armées Pakistan ñoom bi ci ngoon gi démb, ci ngoon ko foofa, xëy na ñooñu jiitu tuuti, ci ngoon ko foofa dañoo commencé utiliser ay armes yu woyof. Après nag ñu commencé utiliser ay artillerie yu diis foofa ci quatre bërëb, ñeenti bërëb yoo xamante ne mu ngi ci boori frontière ba. Ba noppi moom kilifa googu dëkk foofa wax ne force Pakistan ñoom après ñuy tiire de def ay tiir yu tara tara, ba nee nañ sax daaneel nañ trois drone yooyu waa Afghanistan yoo xamante ne ñoom jot nañ ne lu explosé moo la doon transféré noonu. Waa Pakistan moom wax ne moom xëy na ñoom liñ koy wax bari na, continuer di wax rek, wax ne waaw, ñi nga xamante si ñoom la ñuy xeexal foofu ca Pakistan, groupe yooyu dañuy dem biir Afghanistan googu ñu frontière pour di fa entraîné wu ak di fa teg seeni plan pour attaquer Pakistan. Nga xam ne sax ñoom dañ ciy tuumaal Inde, wax ne Inde tamit di leen ci jàppale, di leen jàppale, di leen financé ak yépp. Waaye en tout cas daal lu mën a xew, sonal nañ waa Pakistan yi, nga xam ne sax bu ñu sukkandikoo ci seen armée bi, communiqué yi nga xamante ni ñu ngi koy def depuis 2025 bu commencé ak léegi rek, lopp 500 nit yoo xamante si ni faatu nañ ci ndax attaques yooyu ñooñu di def. 500 nit yoo xamante si ni faatu nañ ci 2025 bu commencé ak léegi. 311 ay soldats lañ, 73 yi ay policiers. Am na ci rapport yoo xamante si ni nag moom ay organisation yu bokk ci Nations Unies ñoom ñoo koy génne di wax ne même taliban yu Pakistan yooyu ñoom dañ leen di jàppale foofu ca biir Afghanistan, dañ leen fay jàppale. Nga xam ne ñoom moom ñoo ngi noonu. Pakistan bu dee li lu xew lu bees lii nag moom nga xam ne si démb la moom Pakistan ñoom seen gouvernement bi ñoom dañoo jàpp ne ba ci seen premier ministre bi sax moom moo ko wax, jàpp ne lii ay provocation la yoo xamante si ne Afghanistan dañ koy def, ba moom moo doon tëkku ne wax ne danañ fayu fayu gu méttee métti. Ne loolu moom duñ ci maslaa sax di pour défendre seen réew mi di Pakistan moom, loolu moom duñ ci maslaa, képp koo xamante si ni provoqué na leen danañ fayu. Ba noppi moom premier ministre bu Pakistan bi tuumaal autorité afghan yi, wax ne ñoom dañoo may ay éléments terroristes ñu utiliser seen territoire di def li ñuy def. Xam na loolu daal daanaka ñoom ci seen kilifa yi waa Pakistan yi, xam naa lu ñu gëm ne li ñuy wax lu ñu gëm la moom, waaye koo ciy wax rek danga ko wax moom. Bu dee attaques yi démb yi nag moom ni ñu waxee dafa mel ne force Pakistan, force Afghanistan ñoom ñoo attaqué, moom ñoom ñoo attaqué. Léegi nag li tax ñu attaqué.
Soldat yi Pakistan yi nekkoon ci frontière bi, ñoom loolu lañ ko layalee, frappe bi aérienne yeeg bombardement yi nga xamante seen Pakistan da koy def foofu ci seen réew, moom lañ ko layalee. Waaye bu dee ci frontière bi nii rek, soldat ñaari jàppante yu ndaw yi doon am démb moom, ñee ñoo njëkk attaqué waa Afghanistan. Ñoom nag frappe aérienne yi nga xam ne Pakistan mu ngi koy def foofu, wala boog moom lañ wax ne moom lay def foofu ci seen réew ma, loolu lañ ko layalee, moo tax ñu def ko. Teewul nag jàppante yi, maa ngi naan yu ndaw la sax, waaye dese naa ndaw bu baax, ndax bu dee li waa Afghanistan yi wax noonu la demee, xaw naa metti, ndax seen porte-parole bu mu doon wax ay waxam sànq, porte-parole ministère de la défense ba dafa wax ne 58 soldats pakistanais moom lañ faat. Loolu waa Afghanistan yi wax ne rey nañ 58 soldats Pakistan ci opération boobu ñu doon def ci guddi ga ci seen frontière bi. Boo wax ne 58 ñoo ci faatu, am na ci yeneen 30 yoo xamante si ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Wax ne nag ñoom bu dee seen côté am na ci juróom-ñeent yoo xamante si ni faatu nañ ci force taliban yi. Xam ne kon mbir mi nekkul lu ndaw lu ndaw. Waaye rek ginnaaw lépp dal na moom, alhamdulilah. Moom moo sañoon réew yi jullit yi moom duñu xul, duñu wax ma la sax xeex, waaye duñu xuloo. Teewul nag tension ba léegi mooy continuer monté, ndax gis ngeen sax Pakistan ñoom xëy na yëf yi bal yeeg tiir yi moom dal na, waaye autorité pakistanais yi ñoom wax nañ ne ub nañ seeni frontière ak Afghanistan. Loolu lañ annoncé tey, malgré que yëf yi mel na ne xëy na dal na nii, waaye teewul ñoom ub nañ seen frontière ak waa Afghanistan. Buñ ko tëjee nag moom xëy na dana xaw a metti ci Afghanistan dal, xëy na balaa yàgg sax dañ ko tëj bu yëf yi xawee dal, ndax fi ñu toll nii Afghanistan lu baree bari ci seeni mbir day jaar foofu ca Pakistan ci frontière, lu baree bari ci yi ñuy soxla ci frontière Pakistan bi lay jaar. Bu dee waa Siin moom critiqué nañ loolu moo fi annoncé woon démb ci lu jëm ci taxe 100% yi nga xamante ne américains yi da ko yokk teg ko ci kaw waa Chine, 100% yi mu ci yokk. Loolu Chine tey critiqué nañ ko, ñaawlu nañ ko. Wax na ne nag ñoom waa Chine ña nga menacé, wax na danañ jël ay mesures, danañ fay tamit ci li nga xamante si nii rek moom la waa États-Unis def. Boo wax dañ ne ñoo seen relation yi bu demee ba ñagasee nii, ñoom ñaar réew yi nga xamante si ñoo ëpp doole ci wàllum économie ci àdduna bi, waa États-Unis ñoom ñoo responsable. Ba ministère de la commerce bu Chine bi ci communiqué ñu daal di wax ne depuis ñu doon ñu amal seen waxtaan yooyu nga xamante si nii moom lañ doon amal foofu ci Madrid, foofu ci Espagne, ci weer yooyu ñu génn, États-Unis ñoom dañoo continuer di jël ay restrictions yu yees di ko teg ci kaw waa Chine. Jël ay bokk na ci restriction yu yees yooyu nga xamante ne ni États-Unis mu ngi continuer di ko teg ci kaw waa Chine, di jël ay société chinois di ko boole ci liste noire commerciale yi. Nga xam ne daal wax nañ lu yaatoo yaatoo, xëy loo mën a ñëw ci lépp ci seen xuloo yooyu ak seen xeex yooyu nga xamante ni moom la ñuy def noonu. Waaye daal nee nañ daal ñoom fi mu toll nii, ñoom waa Chine nee na ñoom ragaluñ guerre commerciale, kii bëgguñu ko bokk, bëgguñu guerre commerciale, waaye nee na nag ragaluñu ko, ragaluñ ko. Buñ gi demee ba gis ne war nañ ko def, ñoom ragaluñ loolu, donte nag moom gënalu leen dafa def guerre commerciale ak seen ñoo ñuy jàkkaar loolu. Tey Qatar sax yaata yaa déggal biir Gaza tey yaataluñ ci trop, waaye seen sommet bi nee nañ suba lañ ko amal ci altine foofu ci Sharm el Sheikh. Lu mat nag 20 réew danañ ci teew moom, danañ ci teew, nga xam ne ñu baree bari invité nañ leen, égyptiens yi invité na leen, lu mat 20 réew dañ ci teew. Waaw, dañ koy jeexalee ci li nga xamante si ni moom moo xew foofa ca Madagascar, loolu sax ci Afrique la. Depuis ay semaine ngi mu jumul sax ci depuis ci njëlbeenu septembre booba ak léegi ña nga doon manifester, ay manifestation mu ngi fay am Manifestation yi nag dafa mel ne li ñuy gën a dem muy gën a metti. Fi mu commencé woon rek mooy dañuy wax ne ñàkkum ndox mi ak courant bi, foofu la yëf yi commencé woon ci njëlbeenu septembre. Dëgg dama juma, njëlbeenu septembre sax, 25 septembre defoon nañ fi manifestation bu rëy rëy. Manifestation boobu nag moom ñu dem ba mu yàgg, mbir mi nag di mujj metti, mujj metti, ba gisoon ngeen sax Nations Unies di wax ne 22 nit yoo xamante si ni faatu nañ ci manifestation yi. Loolu nag wutee nag li nga xamante si ni moom la président bi wax. De nag Rajoelina mi jiite réew moom dafa wax ne 12 nit kese ñoom ñoo ci faatu lu loolu. Te nee na sax ñooñu ay nu ma ko mën a waxee sax ay sàcc lañ ak ay yàqkat yi nga xam ne ñi ci faatu loolu la leen jàppee. Démb nag après nga xam ñu bari ñu ngi doon faatu, après nag ci la armée bi génn, kenn ci seen kilifa yi daal di génn, daal di wax ne fi mu toll nii nag maanaam jot na nag moom ñoom ñu féete ci côté askan wi nga xamante si ñu ngi manifester, ñu leen di rey ak yooyu. Ba kenn seen kilifa yi génn, gis ngeen ko France presse bi génne daal di wax woo armée bi. Léegi nag armée bi commencé génn dem ci manifestant yi. Léegi nag bi mu demee ci manifestant yi, ci la police beeg yooyu daal di génn. Xëy na nag dañuy bañ mbir mi di am fu muy àgg ak yooyu. Après nag nee nañu ñooñu dañoo bëggoon a dem ci palais présidentiel bi. Man loolu laa ci mujjee am. Xam ne man yi mu rumeur yi ma doon dégg ñu wax naan coup d'état am na fa ak yooyu, dafa mel ne du dëgg boo amul ci ginnaaw bi. Waaye ba ma ci mujjee xam dara, coup d'état bi amul woon. Ñoom bu ñu bëggee dem ci palais présidentiel bi, waa gendarmerie ñoom ñoo leen dogaale ba xeex ak ñoom, jàppante ak ñoom ba mbir mu mujjut sotti. Ba après sax gis ngeen ki jiite woon soldaar yi doon def mbir mi wax ne ñëpp dañ leen fay war a changer, ki jiite gendarmerie bi ba ci premier ministre bi ba ci président bi, ñëpp dañ leen fay war a jële, ñi nga xamante si ni ñooy def lii. Ndax démb gendarmerie ñoo dogaale armée bi bu mu jur woon ak loolu laa ju mujjee xam. Bu coup d'état amee ginnaaw bi la, waaye jamono ñu koy wax moom amul woon moom. Ndax teyoo tey bañ wax lu mu wóoru, teyoo tey xooluma côté boobu, xooluma information yi jëm côté boobu. Baax na, jërë ngeen jëf.